Wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi di ko wéttalikoo, moo xam suñu mbokk ya nekk ca tool yàlla di daan seen doole ngir dundee seen ñaq, wala suñ mbokk ya nekk ca oto ya, moo xam ña yóbbuwaatee ña ñuy yóbbu la ca oto particulier ya ak transport ya, wala suñ mbokk ya nekk ca bureau ya la nekk ay bureaucrate, wala ña nekk ca géej ga tabaarakallaahu di laqar ci mbaal ya, fas yéene dugg ci biir géej gi ngir dem gëti, wala suñu mbokk yi tabaarakallaahu nekk ca caawa gala di wéttali ko yadwaak Walfadjri ak gàtt ya, wala suñ mbokk mu mën a doon ko tëdd ci lalam la sax sàngu, wala mu toog ak njabootam di déglu kàddu yi ma bëgg a addu. Yéen ñooñu ñëpp ma lim ak ñi ma limut, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam, ci santam, ci jëmmam. Nuyoo bi gën a tedd Yàlla jagleel ko xeetu Sayyidina Muhammad wi gën a màgg, ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fas yéene ubbi benn paas bu bees ci dund ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci liggéeyam bu tedd bu sell bi nga xam ne liggéey na ko, way njëkk ña ak way mujj yëpp jariñu ci, continuer di ci jariñe ba ñuy jëlee suñu losmaa yi ci aljana, duñ jóg mukk di jariñu ci leer ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yonentu mu tedd moomu nga xam ne lépp lu Yàlla amal, Yàlla nga ko amalee ci barkeeb yonentu bi. Hadiisul qudsi bi wax na ko: xalaqtuka min ajli wa xalaqtul xalqa li ajlika. Kooku hadiisul qudsi la, ak yeneen ahadiisu nabawiya yu koy tegtale ci danaa ci yegg si. Jëmu ju tedd ju sell jooju nga xam ne moom la Yàlla joxoñ ne su ngeen bëggee seen affaire baax ci àdduna, barsaq, àllaaxira, topp leen ko. Moom mu taxaw waxal ñu ko boppam, Alquran di ko nettali ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, benn buntu rek ngeen mën a jaaree pour Yàlla bëgg leen, mooy topp leen ma. Su ngeen ma toppee rek yuhbibkumullah. Te bëgg Yàlla baax na lool, waaye Yàlla bëgg la moo ko dàq, ndax moom bu la bëggee faw nga bëgg ko, waaye yow mën nga koo bëgg te moom du la bëgg. Buntu bi mën a jaaree nag bëgg Yàlla bëgg ñu mooy pour topp Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy baabul ilaahi, mooy murajja, waaye tamit mooy aynu shifa lil adwa. Kooku mooy anta baabul ilaahi, antal murajja, anta min adwaa'il qulubi shifaa'u. Da ko góor ak Yàlla gu tedd ga waxoon maam Khalifa Niass. Moom yonentu moomu nag laa fas yéene ànd ak yéen ñu bokk bànneexal ci suñ xol, ndax moom ku ko xam rek da nga ko bëgg, te ku ko bëgg rek da nga texe. Is kullu qalbin ahabba al Mustafa harumat naarul jahimi alayhi wa huwa fi xurumi. Bépp xol bu ñu vérifié fekk ca cofeel ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu mu tuuti tuuti, boromam yaramam wa Yàlla xaraamal na ko ci safara. Bu gënee bëri nag te cofeel ga ci moom bu gën a baax, comme nam ko waxee woon Sayyiduna Omar.
Ne ko Omar, mu ne ko labbayka, kenn ci yéen du mën a gëm lu dul dama ko gënal ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko boppam, gënal ko njabootam. Ah, Omar ne ko nag neexut ba neex, waaye yaa ma gënal sama ndey, gënal ma sama baay, gënal ma samay doom, gënal ma samay soxna, waaye sama bopp ma la gënal nag nekkul bañ naa la. Yonent bi ne ko Omar, defe nga de, feek sa bakkan bi di dox sa diggante ñaari mbagg yi gënaluma la ko rek, sa gëm Yàlla des na. Omar taxaw ca saasa, moom mu weddi woon saxalaat ci saasa, ne ko maa ngi seede ci Yàlla mi la yónni, yaa ma gënal sama ndey, gënal ma sama baay, gënal ma samay doom, gënal ma samay soxna, gënal ma sama bopp, gënal ma mboolem mbindeef Yàlla yi. Yonent bi ne ko Omar, yaa ngi doog a yegg si. Kon yonentoo koy yéegee maqaama léegi, gannaaw bi mu nekkee ci maqaama bu suufee di gis boppam ci kanam yonent bi, yonent bi yéege ko maqaama ca saasa, mu dem a dem ba gisatu dara lu dul Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu gënal ko mboolem mbindeef Yàlla yi. Yonent boobu nag kenn mënu koo bëgg te fekk xamuloo ko. Moo tax ma gis ne bokk na ci buntu bi gën a màgg ci jaamu Yàlla, maanaam buntu hubbi xam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tedd mooma. Looloo waraloon suñ mag ñu tedd ñi seen dund gi lépp ñu jeexal ko, seen xalima yi di course di njëkkalante ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci meloom yu tedd yu màgg yu sell yooya, di njëkkalante tamit ci di ko xam. Te loolu depuis ci dundam Aboubacar lépp lu mu xamoon ci moom xamle na ko, Sidna Omar lim xamoon ci moom xamle na ko, Ali ibn Abi Talib lim xamle woon, lim xamoon ci moom xamle na ko, Hasan ibnu Sabit lim xamoon ci moom xamle na ko, Abdullah ibnu Rawaha. Noonu lay demee tabarakallahu ba ci Ahmadul Busiri taggam yu rafet ya ci yonent bi ngir xamle ko ci Hamsiya mbaag miimiya ba. Noonu lay wàccee ba ci suñ mag ñu tedd ñi tabaarakallaahu, Cheikh Omarul Fuuti yoo liggéey bu rëy bi mu liggéey ca waar wa, Seydil Hadji Malick liggéey bu rëy ba mu ca liggéey ca Xilaasu Zahab, tabaarakallaahu Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba mi daan wax ne sama dund def naa ko muy juróom benn weer, ñaari juróom benn weer, juróom benn weer yu njëkk yëpp damay tagg yonent bi, juróom benn weer yu yeneen ca tegu yëpp damay julli ci moom tabaarakallah. Nga gis tamit seen lekk mooma ca la gaay Yàlla yu tedd yi continué, ku mel ni Alaaji Abdoulaye Niass, ku ne gis na liggéeyam bu rëy bi mu liggéey ci yoonu jàngale dundu yonent bi ak liggéeyam ak góor ñu tedd ñamu ca formé, ñii nekk ay doomu ndiggam, ñii nekk ay doomu rooxam. Ku mel ni taawam bu tedd bu sell ba, maam Khalifa Niass, góor ak Yàlla bu tedd ga, nga xam ne li mu liggéey ci yonent bi mii di turandooram rek mën na 12 000 vers, 10,000 way ak ñaar dotti na ko ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, jëmale ko ca moom, def ko ay dawaawiin yu limoo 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 limu. Rakkam ju tedd ca Cheikh al Islam Haji Ibrahim liggéey ko liggéey bu rafet, téere bu ñu tuddee maanaam Nuurul Basar. Bu ko defee fi maqi Sayyidil Basar, boo demee da nga ci gis lu rëy lam ca wax ak yeneen téere yu bëri yam ca def. Noonu ngay jël topp Mawlaaya Sëriñ Abbas Sall, diiwaanam bu tedd bu sell bi mu def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Amadou Dem ca Sokone, Mawlaaya Haji Omar Ndaw, Alaaji Habibu Sall ca Dimista, yaa ngi gis téere bu am solo boobu nekk wisar, lépp mu def ko ci dundu yonent bi. Xam ne daal li gën ci lu ñuy kursu mooy fexe ba jaami Yàlla yi xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñi mën koo jox dëgg dëgg gëdd, mën a texe, mën a yéegi maqaama, mën a yokk. Moo tax nag mbindam gaayu tedd yooya li ko dooree ci jamonoy saxaaba ya, jaar ci taabiina yi, jaar ci taabii taabiina yi, ba ci suñ mag ñu tedd ngi nekkoon ci seen réew, suñu réew mii laa bëgg a jël tënk boo xam ne ku ko dégg wala nga déglu ko da nga ci mën a jariñu insha allahu rabbi. Ci ñu jaaree ko nag ci dundu yonent bi, tàmbalee ko ci ba dara amagul, Yàlla amalee yonent bi tabaarakallaahu ci leer ak boppam ga, amalee lu dul yonent bi ci leer ak yonent bi. Loolu danaa ko wax buñ ca bàyyee ko dugg ak yéen fi leeram gi jaar ci yonent yi, Te fekk na booba moom rooxoom gu sell gu tedd ga solatul mbubb. Na mu jaaree ci Adama ba taxoon malaaka yi di ko sujjootal, na mu jaaree ci Siisa ba taxoon muy kenn ci doomi baayam yi ak doomi yaayam yi, gannaaw ba ñoom ñëpp nekkee di ay tabaarakallaahu ay séex. Na mu jaaree ci Idrisa ba tax mu jëlee ci maqaama wa rafa'naahu makaanan aliyan. Na mu jaaree ci yonentu Yàlla Noox ba taxoon mu am xam-xam bu leer ba mën a yett gaal dugg ci ak ñoñam ne 80 nit 6 weer ci biir géej gi. Na mu jaaree ci Ibrahim alayhi salaam ba tax bañ ko sànni ca safara wa lakkul. Na mu jaaree tabaarakallaahu ci yonentu Yàlla Muusa ba tax ba ko Firawna di fexee la fa mu jaaroon ca ndox ma, mu mujj mucc Firawna moomu Yàlla xeñoon leer ga mujj def ca biir ndox ma. Na mu jaaree ci yonentu Yàlla Isa ba taxoon ba ko banu Israil noonam ya di ko fexeel, Yàlla yëkkati ko ci wa ma qataluuhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ku ko defee tamit ne muy jaaree ba ci Abdul Muttalib ba taxoon Abraha fexe mu rëy moomu mu fexeeloon ko, Yàlla na saxal lépp toroxal Abraha ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili. Ak na mu jaaree ci Abdullahi ba taxoon jonga may jamonoom ja yëpp miiroon ci moom sopp ko, bëggoon a yëkkati li ñu am lépp def ko ko, bam leen wax ne amal xaraamu fal mamaatu duunahu. Na mu jaaree ci Sayyidatuna Amina ba taxoon yonent bi defi délégation ak jigéen ñi huru ayniya ñëw di ko ndokkeel ci ëmb ba, ba mu del siwaat ci borom leer ci doon abale leer gi nga xam ne mooy fa huwa al muqaddamu haqqan fil xalqi duuna jidaali wa in taaxara ba'dan fa faham li jam'il xilaali. La góor ak Yàlla gu tedd ga maam Xalifa Ñas wax ca téere bi mu tuddee Kashful Ghumma ne yonent bi moo jiitu ku dul Yàlla. Bu fekkee ne nag dañ koo mujj a yónni te mu jiitu woon yonentu ya, waaye xabale ay jikko rek a taxoon, moo taxoon mu xabal leen ñi sañse ca sañseem ba ba pare moom mu door a nag sañse sañse ba daagu. Waaye bu jiitu woon dootuñ xoolati kenn, dootuñ xoolati lenn. Mu ne loolu mooy secret bi tax Yàlla mujjee ko te fekk moo jiitu. Ak tamit Yàlla mën a sagal xeetam wi, ñi mën a xam mbooleem awraay yeneen xeet yeneen yonentu ya jiitu woon, seen feebar yaag jikko yu bon yi ñu amee woon ak lépp ñun jàng nañ ko xam ko, te ñoom xamuñ dara ci suñu jikko lu dul lu rafet, ndax ñoom jànguñu suñu histoire, dañ leen a mujj. Mu ne looloo tax Yàlla mujjee sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon leeram gaag tabaarakallaahu ba bàyyee ko gi mu bàyyee ko ca Yàlla te bàyyee ko wut ca jàllar bi ko tamit jaar ci ay xijaab yooyu Maam Alaaji Maalik tudd ko, am ca bàyyee ko dugg ci fukki géej xuus ca, am ca bàyyee ko ñu door koo dénk suñu maam Adama, muy jaar fu mu jaar ba ñëw ci Abdullahi door del siwaat ci borom leer gi. Danaa la ko wax. Buñ ca bàyyeekoo ci wàllu woowu yëpp danañ dugg ci maamam yu tedd ya ñi ko meññ, maam yi nga xam ne maanaam ñëpp ci dëppoo, li ko dooree ci Abdullahi ba ca Adnaan xam ne moom moo ko limal boppam, ak yi nga xam ne dañ caa wutee di ko lim ba ci Ibrahim, ak yi ñuy lim ci Ibrahima ba ca suñu maam Adama. Maamam yu tedd yooyu miracle yu rëy yi leen Yàlla defal ci seeni jamono, kenn ku ci nekk mujj di sang sa sangab jamono, ak maamam yu jigéen yi jur maamam yu góor yi dinañ la ko wax. Rawatina Abdul Mutalib gas ak sam-samam booba nga xam ne tey ci la ñu naan ba léegi, ba yonent bi ne zam-zam li ma suriba la. Danaa la wax Abdullahi na ko bàyyam na may woon a rey ba Yàlla musal ko mu jotee ko 100 gëléem, ak fi mu jaar ba takk Sayyidatuna Amina mu tedd mu sell mooma, ak la xew ci ëmb ba, ñaata weer la diire, ñaata délégation ñoo ko fa fekk, ak lam ca dégg ak lam ca yëg, ak ba ci juddoog Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu juddoo ak xotti gi ñu xotti dënnam bi opéré ko lañ ko ca defal ñaata yoon la. Dinaa la wax ngénteem la, ban bis la, ak lu mu tombee luñ ko ca rendil. Dinaa la wax ñaata jigéen a ko nàmpal, ñii nga xam ne mosuñoo am doom ak ñi ca mos a am doom, ak wa génn ak àdduna ak yaayam ju tedd ju sell ja nga xam ne mi ngi xewe ci 6 atam. Danaa la wax atam juróom-ñaareel ma Pexe man noon ya pexe woon di ay labbe façon ni ne rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Danaa la wax 12 atam la xewoon ca maanaam yawmul fijaar, mu ñëw di sànni ay fett te fekk ab xale la. Danaa la wax tamit la xewoon tabaarakallaahu ca kër Abdullah ibnu Judaan ba ñu dajee di def maanaam xilful fudul. Danaa la wax yonent beeg yoonu saamam ba mu demoon ànd ak tabaarakallaahu Abi Talib mi ko maamam Abdul Muttalib mi dénkoon ci génn ak àddunaam ak Abdul Muttalib 8 atam. Danaa la wax wànnent wu métti wa ko daloon bañ yóbbu ko ci ab labbe mu ne kii sifaawuhu riiquhu. Dinaa la ko wax. Dinaa la wax tamit ci njàngaleem yonent bi dem gim dem Saam ak da doon dem fi defi commerce, Sayyidatuna Khadija mi ko ràngoon bagage mu demoon di été ak la ca génn ba mu mujj takk Sayyidatuna Khadija mi nga xam ne suul na ñaari jëkkër amoon ci ñoom ay njaboot. Danaa la wax tamit bi yonent bi xam ne 35 atam ñi war a beesalaat Kaaba gu tedd ga tabaarakallaahu bañ xulooxee ñoom waa Quraysh mu yëkkati hajarul aswad teg ko ca place ba ne xanaa yéen ñëpp jàpp ngeen. Danaa la wax tamit bi mu amee 40 at yu manqué weer mu commencé nag di gént, te lu mu gént mu mel ni xaru fajar. Ba bu muy amee 40 at nubuwatu go risaalatu ga yëpp Yàlla jox ko ko ba ca saar wa ci njëkk a wàcc ak ca mujj ba ca aaya ba ca mujj a wàcc ak alquran ak ngëneelam yu rëy li mu ràngoo. Dinaa la wax ña ko gënoon a bañ di ko yëddi ba ko Yàlla yónnee ci njëlbéen ga ak ña ko gënoon a gëm sopp ko néewoon doole ñi leen lompañal leen teg coono bu nekk. Xataa dinaa la wax sax gàddaayam bu njëkk ga bi nga xam ne moom laay saxaabaam gàddaayee ci ndigalam jëmoon Éthiopie. Danaa la wax embargo bi nga xam ne moom la ko mbokk ya embargo woon ba bind benn leetar taf ko ca Kaaba ga, mu wax bàyyi taxam ba ne ko max ga lekk na ko ba mooy tur Yàlla wa di bismikal laahuma. Danaa la ko wax. Waaye tamit boo ma toppee danaa la wax ñëwal gi mu ñëwal Saqiif gannaaw bi Xadijatu génne àdduna, baayam Abu Taalib génne àdduna, mu dem di seeti ay nijaayam lañ ko fa añalee di ko sànni ay xeer ba xaañ Zayd ibnu Haarisata ba mu mujj nàccal tànkam yonent bu tedd booba la ca xew ak ba ko Jibril ñëwee na ko sa borom nee na doj yaa ngi nii sa ndigal la ñuy xaar ñu këpp ko ci dëkk bi ñëpp dee. Mu ne man bokkuma ci ñiy jekkuy jekkal yi waaye damaa bokk ca ñay jekkay di jéggale. Dinaa la wax ba mu bàyyee ko ci loola teraanga ju réy ji ko Yàlla defal ci Israa ak Mi'raaj, tukki bi nga xam ne asamaan ak suuf ñoo ko bokk, ba mu dem ca baytil maqdis jiite fa yonent ya ñu def juróom-ñaari sàppe ak la ca xew ak ñaata rakkaa la julli googa lan moo ko waral te moom ma ngay jëli julli di jiite julli. Loolu lépp dinaa la ko leeralal. Dinaa la wax tamit ba mu ñibbisee ci rañaan ga tabaarakallaahu jaayante gi doon délégation yi ñi bàyyi ko Madina yi bàyyi ko feneen jamonoy xaj di jaayanteeg moom ci Aqabaat ya la ca xew lim bu njëkk ba ñaata lañ, xatu ñaareel ma ñaata lañ ba ca bu ñetteel ba. Danaa la wax tàmbali gàddaay jëm fi déparé jëm Madinatul Munawwara saabaam yaag nañ defee woon kana njëkk a dugg Madinatul Munawwara, ku fa njëkk a génn àdduna ak la ca xew ca gàddaay ga. Naa la wax ba mu yeggee pour bëgg a tabax état islamique nam doon mbokkalee muhaajiriin yi ak waa Lansaar ne Awsu amatul, Xasraj amatul, yéen waa Quraysh bi ngeen bàyyi ko amatul, muhaajiriin rek ñoo fi nekk ak ansaar. Képp ku mas a gàddaay foo mas a bàyyee ko rek yaa ngi dugg ci daairatu muhaajiriin. Képp ku fa xam ne yaa bokk ci ñi dalal rek yaa ngi bokk ci waa Lansaar, leen Yàlla tabeeg seen ngëneel yaa la ca aju. Dinaa la wax gannaaw loolu ba mu toogee nag xare bi mu njëkk a xare moom yonent bi ak lim xare ci dundam lépp ñaata la, ñaata la ci teew, waaye tamit ñaata la ci yeble, ñaata nit la mos a rey ak la ca xew lépp naa la ko wax. Naa la wax tamit njaboot gu tedd gu sell gi ko Yàlla mayoon tabaarakallaahu ñu soqee ko ci moom ak ci soxnaam yooyu mu amoon, ñaata soxna la ak ñaata njaboot la ko Yàlla def, soxna yooyu ñaataa ci am doom ak ñi ko ci amul, danaa la ko wax. Bu ko demee tamit dinaa la wax doomam yooyu yu jigéen ya ñan ñoo doon seen jëkkër, ñan la leen mayoon ak lu xew ca maye gaag luñ leen canee, ndax ñooñu njaboot nañ ca ak li ci aju lépp, rawatina doomam ju tedd ji Sayyidatuna Fatimatu. Dinaa la wax moom yonentu beeg soxnaam yu tedd yooya ak taara ya kenn ku ne lam la fam la takkee lum la takkee ak ba ne an laa tax mu takk la lan la. Dinaa la wax bàyyi tëxam yi ko Yàlla jox ak nijaayam yi ko amoon ay nijaay la ami bàyyi tëx. Danaa la wax tamit ña gënoon a siiw takkaayu Takk ci ndiggam di ko liggéeyal ci wàllu góor ña ak jigéen ña. Danaa la wax ay mbaa yàlla am ci góor ña ak jigéen ña. Danaa la wax tamit ña nga xam ne ku mosaana def ak dëngatee ñoom la tegoon, ñooy fudd sa ndigg. Buñ waree rey ñi rey la, suñ la waree duur ay téeméeri yar, su fekkee da ngaa njaalo wala nga naan sàngara 80 yar ya, wala nga xaste ci 80 yar ñu ko daan dóoree ñan la. Danaa la wax tamit moom yonent bi ñu ko daan garde bu daan tëdd ci kër ak bu daan génn. Danaa la wax tamit ñi nga xam ne ñoo yore woon discours ya di wax ci kàddoom, nga xam ne ku leen dégg rek lii ci yonent ba la bàyyeekoo. Danaa la wax mufti yi nga xam ne nag lu mos a réer ci diine ñoom lañ koy laaj ci ay sahabaam. Danaa la wax noddukatam yaa, wax la tamit ñi nga xam ne ñoo ko wuutu woon fu mënta dem du moom la daan wuutal ca liggéey ba, ak ay buuram, buur yooyu mu sampoon, ak ñu tedd ña ak nuqabaawu ya. Danaa la wax xawaari yi ne ya ko Yàlla joxoon comme na mu ko joxe woon yonent Yàlla Isa. Danaa la wax fukk yim dëxaloon ci dundam aljana ak tabaarakallaahu ña ko daan way, nga xam ne ñoo doon journaliste di bind li xew, ak umana uya ñam daan toog di wéet ak ñoom di waxtaan ak ñoom ci ay secret yoo xam ne mosu cee wax ak kenn. Danaa la wax tamit wax yu gii di alquran bu daan wàcc ñana ko daan bind, ñaata lan, nuñ ko daan bindee ak fu mu ko daan bind. Danaa la wax ñu dagale alquran lépp ba nga xam ñaata lan ak xadiis ya ña ko daan jël di ko mokkal, kenn ku ne ñaata xadiis nga solo. Naa la wax yooyu yëpp. Wax la tamit ndaw yam jëloon samp leen, délégué leen ñoom ñi mu di leen yónni ca buur ya, lu mel ni Muqawqis ca Égypte ak Hiraql male mu daan yónnee kenn ku ci nekk lettre ba bam demee ak délégation ya la ca xaju. Danaa la wax sax xataa ñaata délégation ñoo bàyyeekoo ci àdduna bi ñëw fekk ci yonent bi ca Madinatul Munawwara, ñii ñëw di jaayante ak moom, ñii ñëw tamit di jëflante ak ñoom, ñii ñëw tamit di bëgg fu ñu wéer seen gannaaw. Ñaata délégation ñoo ko mos a fekk ci fa mu toog ci dundam lépp dinaa la ko wax. Xataa dinaa wax ak yow sax ñaata juri kër la yonent bi amoon ci diggante ay xar ak i bëy ak i ganaar ak i gëlëm. Wax la tamit ñaata bax la amoon, ñaata mbaam la amoon, yëpp boo ma toppee. Danaa la wax tamit armée bi amoon moom ci boppam, ci ay mbubbi ko xam ak ay jaaseem di ko jëfandikoo ak ay xala ak yooyu yëpp dinaa la ko wax. Ak bagage yi nga xam ne da ko amoon muy lu wuutee ci biir këram, lu mel ni seetoom baag, soccam baag, andaaram baag, ndoxam maanaam pot bi mu daan jàppeek ba mu daan nattee muuram koor ak ñaata bagage la yonent bi amoon ci këram ci ay bool ak ci ay bagage ak jumtukaay yam doon liggéeyee. Naa la wax néegam ya ñaata néeg la musa sampu ak ña fa dëkkoon ak moom naka la demee woon. Xattaat naa la sax portaleel bindam bu rafet ba ak jëmmam ju mat ju sell ju tedd ja ak nam daan kafe léeg-léeg ngir bëgg nit ñi ñeme ko, ñaata nit la daan kafal ak lum daan kafe ak ñoom, ak yonentu bu tedd boobu nag niñ ko war a toppee, nga xam ne ak niñ ko war a soppee ak niñ ko war a formalee ba tax ñi mën a texe ci àdduna ak àllaaxira. Xataa naa la wax sax de ay mujisaatam yu tedd yu sell yi nga xam ne nii def na ko, ñaata mujisaat la naa la ko wax. Naa la wax ay turam yëpp dëppoog Yàlla ak yi nga xam ne moom moo ko daataarloo dëppoowu ci kenn. Xataa naa la wax feebaram bi ko daane ñaata fan la ko tëral door ko yóbbu àllaaxira, ak bam toxaloo jëm àllaaxira bam bu wàccee liggéey ñaataa ko sang, ak ñu doon gas pax ma ñaata lañ, bañ ko gasee ñu ko raatale ñaata lañ, ñaata soxna la bàyyi gannaaw ñoo ko ténji, ak lu mu bàyyi ci doom ay njaboot ñu yum jiital ak yim bàyyi gannaaw. Yooyu yëpp boo ma ko toppee insha allahu naa la ko détaillé benn par benn ci jikko yonentu mu tedd boobu bu sell boobu, ndax ñun ñëpp ñu mën a jël suñ xol yi man koo arrosé ci jëmmam ju tedd ju sell ja, ndax ñi mën a texe ñun ñëpp àdduna ak àllaaxira. Te loolu rekk la ñuy wut, ndax yonentu képp ku ko sopp Yàlla dana la soppi, jëlee la ci mbon yóbbu la ci mbaax, jëlee la ci texe hadi yóbbu la ci texe, jëlee la ci wërsëgu xat yóbbu la ci wërsëgu yaatu, jëlee la ci ay jafe-jafe yóbbu la ci yomb-yomb, jëlee la ci ak takk yóbbu la ci ak tàggartiku, jëlee la sa jëmm ji naroon a dem safara dana ko wujji wëlbatiku yóbbu ko aljana, comme sopp nga Seyduna Muhammad. Kon nag junjal naa la ay buntu yu ma fas yéene jaar Ñun ñëpp ñu bokk bànneexal ci suñ xol, ci man mi koy wax ma bokk ci bànneexal ci sama làmmiñ, bànneexal ci tamit sama xol, ci nopp ñu koy déglu. Yow mi koy déglu foo mën a nekk ci àdduna bi, nga bànneexal sa xol ci yonentu bu tedd bu sell bi nga xam ne bala maa ñëw ci yooyu ma junjoon la lépp, moom kenn la Yàlla jagleel, may ko 63 may yoo xam ne fekkut ca kenn, kenn fekkut ko ca, mu tolloog 60 at yim dund. Yooye may moom kenn ko mos a xam ci li paas, moom kenn ko mos a xam ci li teew, moom kenn moo ko fas yéenee am ba àdduna bi di tukki. 63 may yi ma bëgg laa limal doo ko fekk ci menn mbindeefam Yàlla ku dul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yooye nag dama la koy seggal ci benn téere bu ñuy tuddee alxasaisul kubra, boo xam ne téere bu ama am solo la. Tabaarakallaahu, al cheikh al imam al allaama xaafis muy sayyidil xaafis Abil Fadli Jalaluddin Abdurahman ibnu Abi Bakar as-Suyuti moo ko liggéey. Téere boo xam ne li yonent bi jagoo kenn fekkut ko ci, musut cee fekk kenn. Yooyu laa lay limal benn par benn, sukkandikoo ko tamit ci téere bu tedd booba. Di ñaan Yàlla yokk leer, yokk may jëmm ju tedd ji ñu ko joxoon te Yàlla dogal mu jiitu àllaaxira, di suñu waajur wu tedd wa Sëriñ Maodo Touré. May yooya ba ca jiitu mooy yonent bi moo mag ku dul Yàlla, ku dul Yàlla rek yonentoo la mag. Yonentoo mag Aadama mi nit ñi soqeekoo ci moom, yonentoo mag mbooleem malaaka yi ba magalee Mikaayil, Israfil, Asraayil, xatta ba ci Jibril sax mi ko doon indil waxyu, indil suñ maam Aadama, yonentu Yàlla Noox, ba ci Ibrahima ak Sayyiduna Isa ak Yaquba, moom mooma sax yonentu bi moo ko mag. Tax benn bis Jibril mos naa toog di weranteeg yonentu bi ci mag, ne ko yow yonentu maag yow kan moo mag? Yonentu bi ree ne ko mag laa de. Jibril ne ko man tamit mag laa de. Yonentu bi ne ko waaw, yow mii di wax ne mag nga, loo fàttaliku ci sax mag? Mu ne ko sama mage daal maa ngi ciy fàttaliku benn biddiw bu daan féq ci ron aras, bu féqee balaa féqati dana mat 70,000 at, te man mi fekkee naa ko 70,000 yoon mu fekk ci sama kanam. Yonent bi ne ko ana dalika najm, man mi maay boobale biddiw. Jibril wedem noppi. Keroog la gëj a weranteeg yonent bi ci ak mag. Moo tax kon yonent bi moo mag aljana mi bëgg a ubbi ëllëg, moo mag safara mi ñuy muslu, moo mag asamaan sile ak suuf sile ak lépp lu ëmb, lépp lu nekk ci maanaam awalim yi, moo xam yu kawe yaak yu suufe ya, aliya wa saafila yépp, lépp lu cay lu dëxëñu rek yonantu mooy ki la mag. Kon daal boo ko bëggee tënk neel yonantu bu tedd bu sell bii daal moo mag ku dul Yàlla. Yàlla rekk ko mag, waaye ku dul Yàlla sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moo la mag. Moom nag mageem googa mu mag ku dul Yàlla waxal na ko boppam ci hadis boobu Jaabir moo ko génnee. Yonentoo mosa toog, Jaabir toog, yonentu bi laaj Jaabir ne ko ndax Jaabir xam nga sa borom? Ana Lan la njëkk a bind yow Jaabir? Jaabir noppi, xamu ko. Yonent bi ne ko li Yàlla njëkk a bind yow Jaabir, buñ la ko laajatee neel nuura nabiyika, mooy leer ak sa yonent bile. Sa yonent bi mooy yonentub ci Jaabir, mooy yonentub Seydina Abubakar, mooy yonentub ku dut moom. Moo tax wax na ci beneen hadis ne awwalu shay'in xalaqahu llah min nuurihi hada sallallahu alayhi wa sallam. Looloo waral mu ne kon nag mooy njëlbeenal tabaarakallaahu lu Yàlla njëkk a bind. Kooku mooy leer ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu moomu nag nga xam ne bi ko Yàlla di bind booba yooyu ma limal la lépp ci diggante asamaan ak suuf, diggante ars ak kursiyu, diggante lawhul mahfuus ak rafraf, yooyu yëpp amul dara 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 lu fi nekk. Booba daal ci la ko Yàlla amal ca amam nga. Boo demee ci imaamu Xastalaani ci lay wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko feeñal muy xaqiqatul muhammadiya. Booba mu ngi ko feeñalee ci anwaaru samadiya, ci xadratul ahadiya ci la ko amalee. Booba asamaan ak suufa li ñeen li ci aju lépp lu fi am newu fi. Su ko defee nag yonent bi nag commencé xaqiqatu booba di wëndeelu. Wëndeeloom nga nag moo waral tur ya bëri. Léeg-léeg da nga dem ci téere yi dajee ne li Yàlla njëkk a bind mooy ab duratul bayda. Duratul bayda boobu foo ko fekk ci téere yi rek fekk na ma ngay junji xaqiqatu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg nga gis ci téere yi ñu ne li Yàlla njëkk a bind mooy maanaam malakul kurubi, loola tamit ci turam Yàlla bokk rek. Léeg-léeg nga gis ci téere yi ñu ne li Yàlla njëkk a bind mooy alxaqiqatul muhammadiya. Yooyu yëpp lenn la lay junji, waaye fekk la muy junji yëpp benn la. Ibaratuna shatta wa maanaahu waxidun wal kullu ila zaka al kamali yushiru. Kon tur yaa wuutee rek, waaye la ñuy tudd moom benn rek la. Léeg-léeg ñu tuddee ko al jawhar al xaqiqi, léeg-léeg ñu tuddee ko ad duratul al bayda, léeg-léeg ñu tuddee ko al malakul kurubi, léeg-léeg ñu tuddee ko al xaqiqatul muhammadi. Waaye yooyu yëpp benn bi rek la ca kenn ka muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Su ko defee nag moom mooma booba dara amagut, moo tax yonentoo mag ku dul Yàlla. Alquran wax na ko gannaaw bi ko xadiisu Jaabir boobu andee, yonent bi wax ko. Alquran nee na qul in kaana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Yéen ñi gën a réer ba tax ngeen di askane Yàlla doom, man mi njëkk nekk ab jaamam bu ko njëkk a jaamu maa leen di weddi ne man de loolu man mi yàgg ak Yàlla gën a yàgg ak moom ku dul moom xamuluma ko li ngeen koy askane. Kon loolu day tekki ci aaya ji ne yonentoo mag ku dul Yàlla. Qul in kaana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Su ko defee magam googa ci jiitu ga koo ca dem ci suñ mag ña mi ngi koy junji yàggam googa sallallahu alayhi wa sallama mi ngi koy junji. Boo demee ca Seydil Hadji Malick mi ngi wax ne wa innahu id arada allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alami inna al awalima aliyaha wa safilaha ashiatun talaat min afdali nasami wa alama allahu haadina nubuwatahu wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasami. Kon Yàlla daal bi mu namee suñu sosu te ba mu jëlee suñu sosu googa man ca namm.
Lu dul moom rek lu sosu la. Ba mu nammee nag lu sosu nekk fi, ci la faccalee moom Yàlla tabaarakallaahu ca leer ak boppam nga amale ci leer ak sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Dañ ko laajee Cheikh na Tijaani, moo tax mu ne yonent bi dafa bàyyee ko ci kiiraay ak fàddu feeñ ci ñun, waaye tukkee kooku ci kiiraay ak ñàkk, ndax moom musul fee jug. Noonu la ko Cheikh na Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu, di mag mu tedd mu sell mu dégg Yàlla, mu ne kon yonent bi naka jekk mi ngi fi. Moo tax maanaam mu ne zahara min xijaabil xaybi la min xijaabil adami, fa innahu sallallahu alayhi wa sallama kaana mawjudan munzul qidami. Looloo waraloon mu tegtaloo aaya ji moom Cheikh ne wa qad axbara anhu alxaq subhanahu wa taala bi qawlihi fa ana awwalul abidina, suratu Zuxruf aaya 81. Ay loolu li mu tekk mu ne fa innahu awwalu mawjudin zahara. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci mageem gu yàgg googa mos nañ koo laaj moom tabaarakallaahu ba muy nekk booba fu Aadama newoon. Yonentu bi waxal boppam tabaarakallaahu ne fekk dañ koo laaj xadis bi imaamu Tabaraani wax na ko, solo na ko, Xaakim ak Bayhaqiyu, Abu Nuaym mu jëlee ko ci masiratul fajri, mu ne qultu ya rasulallahi mata kunta nabiyan? Qaala wa aadamu bayna ruuxi wal jasadi. Mu ne ba may nekk di yonantu booba Aadama ngi diggante roox ak jëmmu. Imaam Ahmad ak Hakim ak Bayhaqiyu jëlee nañ ci Irbaat ibnu Sariya, mu ne man mii maa dégg sami'tu Rasulullah sallam yaqul inni inda Allahi fi ummil kitab la xaatimu nabiyina wa inna aadama la munjadilun fi tiinatihi. Kon mu ne man nekk naa dib yonantu booba Aadama ngi diggante rooxuk jëmm. Riwaaya bii ne maa dégg ci yonantu bi mu ne nekk naa fa Yàlla ci umul kitaab di nekk kuy mottali yonantu yi, booba Aadama mi ngi wëndeelu ca banam ba, ban ba booba fendeegul. Ba tey Hakim ak Bayhaqi yu Abu Nuaymi mu jëlee ci Abi Hurayrata, ñu ne ñi laaj yonantu bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne ko sa nubuwatu gi kañ la, mata wajabat laka nubuwa? Qaala bayna xalqi aadama wa nafqi ruuxi fiihi. Mu ne ba may nekk di ab yonantu, Yàlla xamal ma ne yonantu laa, Aadama ngi ci diggante bind ak wal roox, booba dara xewagut. Demal ca tabaarakallaahu Tabaraaniyu fil awsat, Abu Nuaymi mu jëlee ko ci tariqu Shaabi, mu jëlee ko ci Ibnu Abbas, ñi laaj yonantu bi ne ko mata kunta nabiyan? Qaala wa aadamu bayna ruuxi wal jasad. Yëpp mu ngi tekki kon mag gi mag tabaarakallaahu moom yonantu bi, ku dul Yàlla rek yonantoo la mag. Su ko defee kon nag yonantu baa ngi noonu ak yàggaayam ji, yonantu baa ngi noona ak bàyyee soqeekoo gim soqeekoo ci suñ borom, yonantu baa ngi noonu ak sellaayam ga, yonantu baa ngi noonu tamit tabaarakallaahu ak màggaayam ga. Xaadimu Rasul bañ ko ko laajee dafa ne maqaamaatu xayril xalqi an gayri rabbihi mughayabatun faltaqara an suratan najmi. Mu ne maqaamaay ki gën ci yonantu yi, gën ci mbindeefu Yàlla di Sayyiduna Muhammad, te ay maqaamaam dañ koo nëbbu ñëpp ñëpp ñëpp, njëkk ak feeñam ak ci ak feeñam ak ci ak fàddoom. Mu ne boo ca bëggee xam lenn demal nga jàng suratul najmi, ci fi mu koy bàkkee maa kasabal fuaadu maa raa, ak fi mu koy bàkkee wa maa yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu miratin fastawa. Yooya boo ko jàngee ba xam la ca biir da nga xam lenn ci maqaamaay yonantu bi, waaye léppam kenn mënu koo peek. Boo demee Cheikh al Islam Haji Ibrahim ma ngi koy wax ne nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjali. Mu ne leer ak yonantu bi mooy njëlbeen ak lépp lu fi am, mbooleem lu fi nekk rek leer ga moo ko fi njëkk a nekk, leer ga tamit moo ko fi tax a ne.
Mu ne leer googa mooy cosaani cosaan yi. Aadama mii ñu jàpp ne mooy cosaanal mbindeef yi, di bàyyi mbindeef yi, leer googa mooy baayam. Waaye leer ga tamit mbooleem doom yi leer googa mooy seen baay. Kon mooy bàyyi bàyyi, waaye mooy bàyyi tamit doom yi. Kooku kon mooy fa huwa aslul usuli wal anjali. Kon yonentu baa ngoog tabaarakallaahu, Yàlla amal leeram ga, mu soqee ko ca leeram ga. Imaamu Qastalaani yi ne mu bàyyee ko ca xadratul ahadiya, su ko defee ñëw ci xaqiqatul muhammadiya, bàyyee ko ca anwaaru samadiya, ñëw ci maanaam xaqiqatul muhammadiya. Borom ruuxul bayaan ne leer ñeent la fa am ci leer yi, leer goo xam ne dafa lay wan ba nga mën a gis, waaye moom gisut. Mu ne loolu mooy leer ak jant bi. Jant baa ngi ñuy wan bañ mën a xam fu ñuy teg suñuy tànk, waaye moom mi ñuy wan gisul dara. Ànd ak loolu lépp leer googa moom jant bi di ñu wan te moom mënta wane. Ci yonantu bi la soqe ko, bu taxutoon ak moom yonantu bi jant du am. Mu ne mu xam ci leer yi leer goo xam ne nekk na ci place yi ak jamono yi di wane mbir yi, waaye gannaaw ba muy wane tamit moom gis na, ma ngay gisale gannaaw ba mu gisee. Kooku mooy leer yi bët yi, ma ngay gis waaye ma ngay gisale. Leer googu nag di leer ak bët yi, leer ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo koy alimenté. Bu ca bàyyee ko rek bët dootu gisati dara, comme ni muy alimenté leeru jant bi gisal te moom gisut. Naka noonu te mu ne ñetteelu leer ga mooy leer goo xam ne dafa gongeeku ci jamono wala ci place, nëbbuwut ci dara, mën na laa wan waaye moom mënuñ koo wane. Kenn mënta wane leer ga, mën naa wane leer waaye moom mënuñ koo wane. Kooku mooy xel. Kon xel lumière la, waaye li mu yeere xel yi tamit ci leer ak yonentu Yàlla Muhammad gi lay lumière bu coupé dootul gisati dara. Ñeenteelu leer ga nag mooy leer gi nga xam ne dafa gongeeku ci lu duhul nëbbu ci place yi ak ci jamono yi, di wane li ñàkk, di wane tamit lan mooy li xam. Kooku nag mooy leer gi Yàlla juñ ci alquran ne allahu nuuru samawati wal ard masalu nuurihi kamiskaatin fiha, balaaya ja jeex. Loolu lépp nag ma ngay junji leer ak sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne moom la maam Khalifa Ñas góor ak Yàlla ga di junji ne ci ñeenti leer ya ne daa aminkal wujudu hatta stana rat min maqabisi daw ikal anbiya. Ne ko daa a leer na naññi min ka tukkee koo ci yow al wujudu mindeef yi. Bu ne wujood Yàlla rek a ca génn. Leer ak jant bi di wane te moom mënuñ di tax ñuy gis te moom mënta gis. Ci sa leer gi ci la leeree. Leer ak xel mën a wane te moom kenn mënu koo wane, ci sa leer gi ci la soqeekoo. Leer ak bët yi di gis te ñu mën koo gis, ci sa leer gi ci la soqeekoo. Kon nag yaay ki nga xam ne daa aminkal wujudu hatta stanaarat min maqabisi daw ikal anbiyaaw. Yonentu yëpp dañoo yore woon seeni jum ñëw di jéem a jumloo ci sa leer gi. Aadama lam doon jumal ay doomam ci sa leer gi la ko jëlee. Gis nga ko tamit yonentu Yàlla Noox, Idrissa lañ doon jumal seen nit ñi ci yow lañ ko jëlee. Yonentu Yàlla Ibrahima ak nitam ña lañ leen doon jumal yëpp yi ngi tàkkee ci sa siibu bi. Moo tax imaamu Bikri daan wax ne maa arsala arrahmanu aw yursilu min rahmatin tasaadu aw tanzilu fi malakutillahi aw mulkihi min kulli ma yaxtasu aw yasmulu illa wataaha almustafa abduhu nabiyuhu muxtaaruhu almursalu wasitatun fiha wa aslun laha yaclamu hada kullu man yaqilu. Yaclamu hada kullu man yaqilu, ku xelu da nga xam loolu. Kon leer yay gonge ko ca mulkook malakoot yañ ca am yu ñëpp bokk ak yenn ya jagoo. Yonentu mooy waasitatu bi de, bu ko digalewul rek du sotti. Kon première may gi ko Yàlla may fekkut ca kenn, kenn fekkut ko ca, mooy ki Yàlla njëkk a xamal. Kooku garaat la bu ko Yàlla takkal. Moom sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy awalu mawjudin xalaqahu llah, kama qaala tabaraka wa taala qul in kaana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina, kama qaala huwa bi nafsihi awwalu ma xalaqa llah nuura nabiyika ya Jaabir.
Moom nag mooy leer ak moom nag mooy yonantoob Jaabir bi. Ñaareel bi tamit ñu bari dañ koy weddi ngir ak ñàkk a xam dëgg dëgg gëdd yonantu bi, naan mbindeef yi Yàllaa leen amal waaye amaleehul leen ci yonantu bi. Loo gis boo ko dàqee xam na soqeeku, waay xamul lenn looy dàq tànk yi lu xam na fu mu soqeekoo. Kere jii boo ko dàqee rek mu yóbbu la ci dugub, mooy soqeeku waayam ba. Dugub ji boo ko dàqee mu soqeekoo ci gattax. Gattax booba boo ko dàqee ma nga soqeekoo ci suuf bi mu saxoon. Yonantu kon tamit loolu la lépp mel. Meññant mooy lekk mu neex, orange bi la, pomme bi la, boo ko dàqee rek mu yóbbu la ca cosaanal garab gam bàyyee ko. Kon tamit mbindeef yëpp lépp loo ci dàq mu ngi bàyyee ko, mu topp boo toppee tànk rek ma nga soqee ko ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hadisul qudsi moo ko wax, mu ne ko xalaxtuka min ajli wa xalaxtul xalqa li ajlika. Maa bind mbindeef yi, dama laa bind ngir sama bopp, mbindeef yépp dama leen a bind ngir yow. Ba mu ne mbindeef yi nag asamaan ak safaraak aljanaak aras ak kursiyoog lawhul mahfuz, malaaka yeeg ruuxaani yu ne yeeg jinne yeeg lépp bu taxutoon ak yonantu bi dara du ca xam. Kon moo tax Maam Alaaji Maalik wax na ko, nee na Yàlla xamalu dara ngir boppam lu dul yonantu bi. Lu Yàlla xamalati rek yonantoo tax Yàlla xamal ko. Kon yonantu bi mooy cosaanal lépp. Toog fii nag di ko weddi naan yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam taxut Yàlla bind mbindeef yi, taxut Yàlla bind nit ñi, taxut Yàlla bind aras ak kursi yoog la ca xaju. Gàtt xam-xam rek la, waaye loola xëpp naa weddi, ndax xadiis yu leer naññi yu koy tegtale mu leer naññi dafa nekk ci ahadis yi. Su ko defee kon nag di weddi weddi wóorut. Bala ngaa mën a weddi dafay war a fekk ci sarta ya nga peeg mbooleem xeeti xam-xam yi, waaye ku mënta peeg xeeti xam-xam yëpp waroo weddi dara. Man lam yaxut bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin zaria. Góor gu tedd ga Seydil Hadji Malick nee na ku mënta peeg mbooleem sharia boo ne yaa ngay weddi, sa weddi ga dafa lay bamax di la xëcc yóbbu la ci alkande, te loola baaxut. Kon nag yonantu tabaarakallaahu lu Yàlla bindati rek yonantu bee tax. Bu taxutoon yonantu bi Yàlla du xamal dara, du xamal Adama, du xamal Ibrahim, du xamal safara, du amal du amal du amal du amal. Lépp lu fi am rek Yàlla nga ko amalee ci barkeb Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tamit tabaarakallaahu ahadis yu koy tegtalee lu bëree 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 bëri la, yuy tekki ne lu Yàlla amalati rek maanaam mi ngi ko amalee ci barkeeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Su ko defee loola tax mag ña jël xadis ya tabaarakallaahu di ko way, di ca tudd may yonantu bu tedd bu sell booba, ba tax tey lim am mu am ko. Ba tey tamit mbooleem lu waay am yaa ngi ko amee ca leeram gu tedd gu yàgg googa nga xam ne ci la lépp soqee ko. Kon nag loolu lu leer a leer la, xalaxtuka min ajli, waaye tamit wa xalaxtul xalqa li ajlika, lawlaahu maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi. Kooku mooy Habibu, kooku mooy Mahmudu, kooku mooy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mu tedd, mu sell, mu màgg, mu kawe moomu. Su ko defee tamit nag moom yonantu bàngoog ak mayam yu tedd ya nga xam ne lawlaaka moom lawlaaka lam yakun kullu kawnin wala ma zaala an zawihi shaqaa'u. Maam Xalifa nee na ko yow mii bu taxutoon ak yow Yàlla du xamal dara, li fi am lépp Yàlla nga ko amalee tabaarakallaahu yow yonantu bi ci sa barke.
Waaye daal anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin wala ma zala an zawihi shaqaa'u. Loolu nekk na loo xam ne tabaarakallaahu lu leer naññi la. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tedd mu sell mi moom jagoo ko wëlis keneen ku dut moom. Su ko defee tamit loolu ni ko maam Khalifa waxee, boo demee ci maam Alaaji Maalik wax nag ko, nee na uyunul arwaaxi min nuuril hudan bagasat fa innahu jinsul a'la ma'dinu sutuni wa xalqul axlaaqi ba'sul anbiya li zuhurihi muqaddimatun fa'lam wala tanami fi aalamil mulki wal arwaaxu taabi'atun lirruuxi wal jismi hada gaayatul karami. Mu ne maanaam jëmmi rooxu yi, mbooleem jëmmi rooxu yi ñi ngi ballee, ñi ngi soqeekoo, ñi ngi faqeekoo ci leer ak njub gi di leer ak Sayyiduna Muhammad. Kon mooy jins bi gën a kawe, waaye tamit mooy balluwaayu cosaan yëpp, mooy mbellam cosaan yi. Kon bind ak mbindeef yi, yónneeg yonantu yi, benn avant première la buy wane dikk ak feeñ ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ca alamul arwaax booba alamul ajsaad amagutoon, roohu yëpp dañoo wonoon yonantu bi topp ko, di ko màggal, di ko sujjóotal. Fa Yàlla di waxee ne alastu bi rabbikum xaaloo balaa, foofa rooxu yi ñu ngi ko doon màggal, te booba seen jëmm yi solo gut mbubb nu raw niñ koy màggalee fii ci kaw suuf gannaaw bi seen jëmm yi solee mbubb. Kon yonantoo ngoog, yonantu baa ngi noonu sallallahu alayhi wa sallama, mu màgg mu sell mooma, nga xam ne lu Yàlla xamalati rek mi ngi ko xamalee ca am ak yonantu bi. Loolu Aadama wax na ko. Aadama nee na bi ko Yàlla bindee tarxiis googu dal ko, tabaarakallaahu moom suñ maam Aadama muy daw di wut fu mu làqu pour Yàlla jéggal ko. Ci la bëtam ya tege ci aras, ci bind ca laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Yonentu bi muy Aadama def tawassul ci jëmmi sayduna Muhammad, ne waay waay yow Yàlla, maa ngi lay ñaan di la xettaliku, Yàlla nga ma jéggal sama rëcc rëcc bile ci xaq yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla ne ko kooka feeñala guma ko di, maa ngi ko nëbbu fu ma ko nëbbu, noo def ba gis ko? Mu ne ko dama koo yëg ci sama dund gi, waaye tamit dama gis ci sama bët yii ci aras nga jël sa tur wi séexale ko ak turam wi. Te man Yàlla, man Aadama dama laa xam yow Yàlla, tabaarakallaahu, ni nga fiiree, ni nga fonkee sa bopp, koo dendale sa tur wu tedd wi nga xam ne dafa wéet bala muy bari bari 24 xaraf xamul tomb, benn tomb nekkut ci. Ci laa xam ne nag koo jël sa tur wi daaf ko ca turam wa rek, kooka fonk nga ko. Moo tax ma def tawassul ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko yow Adama, kookaa tax mu ma bind la, bu taxutoo nag moom tamit sa rëcc rëcc bile tabaarakallaahu duma la ko jéggal ba péncam Yàlla. Moo tax Adama avant muy génn àdduna jël na wasiyatu booba dénk ko Noox, dénk ko Siisa muy doomam, ne ko yow Siisa, del bëri looy julli ci Sayduna Muhammad, del bëri loo koy tudd, ndax kat man gannaaw bi ma tarxiisee Yàlla ma jéggalee ci barkeem. Te loolu hadis la Bayhaqiyu ak Hakim, Tabaraaniyu ne ko ca maanaam Mu'jamu Saxiir, Abu Nuaymi, Ibnu Asakir, mu bokk ci hadis Umar ibnu Xataab yi, mu ne yonentu bee wax ne qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam iqtarafa aadamul xati'ata qaala ya rabbi bi haqqi muhammadin lama bi haqqi muhammadin lama xafarta lii.
Qaala wa kayfa arafta Muhammadan? Qaala li annaka lama xalaqtani bi yadika wa nafaxta fiya min ruuxika rafa'tu ra'si fa ra'aytu ala qawaa'imi al-arshi maktuban laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi. Ñaari jumla yii benn xamu ci xaraf, benn xamu ci tomb, benn xamu ci tomb. Yàlla wéet ba xaraf yañ koy wéetalee xamul tomb. Yonentoo ñàkk dendandoor ci mbindee fi yàlla yi ba turam wi yëpp xamul tomb, muhammadu rasulullahi. Mu ne ko fa alimtu annaka lam tudif ila ismaka illa ahabal xalqi ilayka. Qaala sadaqta ya aadamu walawla muhammad maa xalaqtuka. Lii foo koy weddi? Bu taxutoon yonent bi duma la bind, loo ca man?